نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Internet Sans Limites TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dalal leen bu baax a baax seen émission 15 minutes sans limite. Dañu jàkkaarloo waat ak suñu maman boo xamante ni rek ràññee nañ ko bu baax a baax ci milieu théâtral, fi nga xamante ni moom moo di diwaanu Thiès, surtout série bi nga xamante ni moom moo di Mbetteel. Mu joué ci rôle bu am solo, ñëpp naw ko ci, ràññee ko ci ay conseil, ci ay kàddu ak position bi nga xamante ni am na ko fa. Tey ñu fekk ko fi nga xamante ni moom moo di saraxu maman Thiaba Samb. Ñu bëgg ko laaj rek ay témoignage ci ki nga xamante ni moom moo fi bàyyeekoo di maman Thiaba Samb, balaa ñuy duggaat ci leneen. Maman Fatou Thierno, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax pour la première fois ci Sans Limites TV.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Maa ngi lay nuyu Abdou d'abord, di nuyu waa Sans Limites TV, di leen ziar bu baax, di leen wax liggéey bi ca kaw ca kanam ci lu baax. Jërë ngeen jëf.
Maman, ñu fekk la fi nga xamante ne moom moo di sarax bi, naqar ak tiis yaakaar naa moom moo fi dajale ñëpp. Ñu gis fi seen taxawaay, yéen ñi ngeen xamante ni yéen a ŋànk li nga xamante ne moom moo di wàllum théâtre, bañ a ràññee leen ci loolu, seen naataango daati ci génn àdduna, muy yaay, di tante, di bàjjan, di lépp ki nga xamante ni moom moo di maman Thiaba. Ana naka la la def bi ngeen yëgee nouvelle bi?
Xanaa am naqar rek Abdou, am naqar ak tiitaange. Man bi ma koy yëg daf ma fekk tournage. Defe naa ni naqar bi ma am foofu daal doy na waar daal, ndax dama tiitoon, daf ma bett daal, muy lu metti. Waaye nag fi lañ ko fekk, naqar fi lañ ko fekk. Di ko ñaanal rek Mama Thiaba, Yàlla ko Yàlla xare aljana, su foyof ci kawam. Nit ku baax, nit ku njaboot, nit ku bëgg ñëpp. Ni ma koy ñaanal daal, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge ci barke Seydina Mohamed.
Ban relation nga amoon ak moom?
Xanaa yaay ak doom rek. Day toog ba ci yàgg mu woo ma, di ma mama fa, comme ni ma xale yi di woowee sama waa kër yi day yow dañ laa bëgg, buñ la déggee dañuy daw, jox ma kenn par kenn, may wax ak ñoom mami ak xale yi ci kër gi yëpp. Loolu nit ku baax rek moo koy def, muy nit ku yaatu, nit ku gën. Mama Thiaba Yàlla na xippee ji àjjana, Yàlla na sëriñam ba sëriñ Baara teeru ko ci barke Seydina Mohamed.
Ñu dugg tuuti ci série bi nga xamante ni moom moo di Mbetteel, mu cartonné lool, ñëpp ràññee la ci, nga ci joué rôle bu am solo, rôle boo xamante ni yaakaar naa ñu bari dañ ciy gis seen bopp, maanaam ci taxawaay, ci supporter nit, ci supporter ki nga xamante ni moom nga bokkal, ci joxe conseil pour nit ki di ko jëfee ak ni nga xamante ni noonu nga war a doxalee sa àdduna. Rôle boobu ana naka lañ la ko joxee ak nan nga ko interpréter ba réussir ko noonu?
Ah Abdou, rôle kilifa rek, rôle mag, rôle responsable. Niñ ma ko joxee rek noonu laa ko defee. Nit moom boo nekkee ci àdduna, li ngay yeetee day fekk mu nekk ci yow, mu jiitu ci yow, waaw.
Day nekk ci yow, nga koy wane tamit, nit ñi naw la ci bu baax a baax, mais da nga ciy dem à fond, da nga ciy dem ba jeex tàkk-tàkk. Ni ngay jouer dafa mel ni lu dëggu la, lu naturel la ci yow. Mën nga ñu ñëwal ci loolu tuuti, est-ce que?
Waaw, dafa nekk, dafay fekk mu nekk ci man rek. Man moom bu ma nekkee ci jeu moom, ci dama ciy nekk rek, duma ci dem demi mesure, dama ciy dem ba jeex. Damay defe ni dëgg la, looloo tax mu nekk dëgg ci man, waaw.
Mais neex gi nga xamante ni neex nga ko ci biir Mbetteel ba ngay daaneel ñu bari, du Mama Thiaba lu mu wax rek, waa këram ñi da nga leen daaneel. Yaakaar naa képp kuy seetaan chaque épisode rek day bëgg lu dul Fatou Thierno daati ciy feeñ, maanaam ni nga xamante ni noonu nga jàppee Rouba Seye, mu nekk sa mag, mais teewul tey bu ju wax dëgg jotee da ngay taxaw am sañ-sañ wax ko. Est-ce que loolu tey jii nii bari na ci société bi?
Am na ñoo xamante ni dañuy nëbbal seen doom, ñii di nëbbal seeni rakk, ñii di nëbbal seeni mag, mais man di ma gis mu nekk dëgg dama koy wax. Man du ma nëbbal kenn dara. Nit warul nëbbal benn mbokkam loo xamante ni ci lu ñaaw la, muy ci lu ñaaw, muy ci lu rafet. Nit warul nëbbal kenn lenn. Boo gisee dëgg danga koy wax.
Bu koy lor ak bu koy defar ak bu koy gaañ ci yam, dëgg dafa neexul. Nu mu mënti demee, wax ko dëgg. Rouba nag dama ko doon yedd, sama rakk la, ma gis ni Papa Diouf mi ngi koy def lu ko nakari, lu metti, mais moom sëy rek la gëm, sëy la gëm, foofu la visé, bëgg na li mu bëgg, nañ ko ci jàppale. Nanguwuma déglu aussi, waaye Yàlla baax na, ñu xool fan lay mujjee.
Yàlla baax na. Wàllum wujje nekk, yaakaar naa loo xamante ni lu difficile la fii nga xamante ni moom moo di Sénégal, suñ société maanaam, parce que bu nee wujje rek, ñëpp dañoo war a yaakaar ni xëppante asib la, dóorante la, sëriñtu la, lépp la. Ba war demal na ba société bi tey, boo doon def micro trottoir di laaj xale jigéen lan nga bëgg a doon, carrément koo ci laaj ñaari ñaari baat ñett, koo ci laaj mun la ñaareel laa bëgg a doon.
Ah, wujje de du dara lu dul bokk wërsëg, jaru xeex, jaru xuloo. Man de ragaluma ko, déedéet, wax dëgg Yàlla. Wujjewu ma, aw ma sax jëkkër,
Incha Allah.
waaye ragaluma ko, bokk wërsëg la.
Kon yow moom nga bëgg, su ma la déggee.
Ah, bu ñëwee.
Parce que ni ngay defantee ci biir film bi, yow mii ñaareel nga may nurool, ñaareel nga bëgg a doon Fat Dame, déggal Fat Thierno.
Bu ñëwee tamit ma jël de. Man de ragaluma wujje, ragaluma benn jabar, ragaluma dara. Ah, waa jigéen lañu rek.
Xam nga dafa am woykat bu wax lu am solo, Pendo, nee na moom xalaatuta dem kër goo xam ne moom kase moo fay sëy di fa wéet. Nee na xalaatu ko, nee na balaa kër gee gën a neex mu am ñaar ba ñett ba ñeent. Est-ce que Fat Thierno pare na pour wax loolu?
Waaw, loolu de dara nekku ci moom, dafay neexal kër rek. Su fekkee ni kañ fa fekk si nangu na loolu, dafay neexal kër gi rek. Benn ama de awma problème loolu, wax dëgg Yàlla.
Mais li nga joué ba doo ko wan ki nga nekkal?
Non, du ma ko won.
Loolu nga wax.
Bilaay, loolu laa ko wax.
Ana tey bu ma lay laaj lan nga dund ci loo xamante ni tey marqué na la lool ci sa àdduna, ci sa vie, ci bi ngay dugg ci li nga xamante ni moom moo di théâtre ba léegi, lan lay doon?
Sant Yàlla rek, dara marqué wu ma ci, wax dëgg Yàlla. Jóge naa ci jàmm te bëgg naa ci génn jàmm ak salaam. Waaw, wax dëgg Yàlla, dara marqué wu ma ci, dara metti wu ma ci.
Ci sa côté yaay, papa, pour nga dugg ci milieu bi?
Non, sama yaay nag, bala maa dugg ci métier bi, ak sama papa làqu nañu, wax dëgg Yàlla. Te aw ma ci problème ci sama sœur yi ma nekkaloon pour dugg ci. Waaw, bala ma cee dugg fekk nañu làqu, wax dëgg Yàlla. Samay mag laa nekkandooloon te amuñu ci problème.
Loolu marqué na la parce que tey lekkuñu ci sa 100 francs.
Waaw, loolu moom xaw na maa marqué tuuti rek, waaye sant Yàlla ndax am naa ku ma fi dese, muy suñu yaay. Maa sama ñaari yaay yu fi des, macha Allah, di leen ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, ñu fekk suñu njariñ ci barke Seydina Mohamed, lekk suñu ñaq bi muy lii ñuy def.